Del déglu, del xool Feeling Dakar site bi.
Waaw, alhamdulilah. D'abord, balaa ma dugg ci bunt boobu, ma ñaan la dugg ci benn bunt.
Bismillah.
Ndax bunt bi nga xam ne mooy actualité bi ma gën a jeexal tey pour ma ñëw fii tey ci yow, mooy buntu ki nga xam ne dafa fàddu.
Léegi jàkkaarloo ak caméra bi nga wax ko.
Bunt bi nga xam ne mooy ki nga xam ne dafa fàddu. Ku fàddu nag ba dem dajeeg suñ borom, ñaan du dañ ci moom, ñaan du jug ci moom, mook ñaan ba keroog ñuy dajee ci ëtt bu sell ba ñuy dajee ci kanam Yàlla. Te su ma leeroon ne fi ma jëm danaa fa fekk tegtal boo xam ne dana ma mën a àggale ci moom, wallahi du jar ma koy wax ci média bi. Mooy Seydi Wally Seck mii ci seen ndeyjoor.
Wally mel.
Wally mel ne mi ngeen xam.
Li nga gis ci moom mooy.
Liñ gis ci moom, loolu ci way juram la. Way juram mooy dëggaan ñaan Yàlla yu set yu sell fa mu tëdd, yum soxla ci anam bi nga xam ne moom la ko sëriñ dëgg mën a defalee loolu. Dana dem seeti Coon Ballago Seck, nga xam ne tur boobu mi ngi jàpp 488. 488 boobu da nga dem seeti ban turu Yàlla la tolloo, comme ni ma la ko waxee, seet ko ci jinne ak malaayika. Boo indee loolu noonu yëpp, ismullaahil azam ba mu lay jox, moom nga koy dugalee xalwa, moom lañ ko koy defalee ci ñaan Yàlla. Te ñaan Yàlla boobu ñaari charte la am, dañ koy renouveler chaque 6 mois yu nekk. Moom mi nga xam ne mooy doomam di Waali dana génnee kuy mu mat kuy, def ko sarax, nit dajee fa ñu def riyaada, ku ne téye sa kurus, ñu ñaanal way juram, ndax itte woon a ñaan fa mu tëdd. Yëg nañ ko ci suñ baatin. Loolu sax moo gën a amal émission bi ñu teew ci, moo gënoon a tax ñu def itte pour teew ci. Ndax am na ci benn xaleem ku ñuy wax Del Pero, jéem naa jokkoo ak moom ba wax ko ko, waaye depuis boobaak léegi yàgg na, gisuma mu def ci benn réaction. Xëy na xat-xati jamono moo koy jàpp.
Yow kañ nga gis ne Papa Thione fa mu tëdd dafa soxla ay ñaan?
Loolu ci tur Yàlla bi ñuy wax Latif Chérif.
Latif Chérif.
Latif Chérif. Latif Chérif nag, boo ko waxee, ñu ngi koy indee par 1290. Noonu la tur yi wàccee. Su koy ku koy liggéey, farlu 12 ak farlu 10 lay amee. Farlu 10 bi, saa su farlu 12 bi jeexee, mu xëcc ci farlu 12 bi benn. Noonu la koy defee. Bu jeexee, yaa ngay fëlee ji ci 16 641, mooy am xawi yu moom. Noonu lañ koy duggee. Kooku nga xam ne Latif Chérif boobu, liggéey nañ ko ba gis ismullahi al azam bi dëgg-dëgg ak njolloxtaanam, gis rawxaan bi ci nekk. Man atam bi may dem Xaaxira, sonnoon ci yoon bi, tur Yàlla boobu moo ma àggale. Nii may wax ak yow nii, lii mooy suñ diplôme imam Al Azhar ca Medina Baye Kaolack. Ñun imam bu képp kuñ nome ca Xaaxira, moom mooy nekk sa diplôme di jaamiatul Azhar ca Xaaxira.
Jaamiatul Azhar ba nekk
ca Xaaxira.
Muy Égypte.
Képp koo xam ne sa xam-xam rafetlu nañ ko, rafetlu sa yar ak sa teggin ak sa diplomatie ci wàllu arab, ci ngay mën a amee diplôme bi nga xam ne kër gu mag la goo xam ne ci xam-xam duñ bind fala fala. Mooy jaamiatul Azhar.
Mel na ni doy naa ci seede, ndax man jaar naa Azhar bi nekk Touba. Te am na ñu bari ñu ma daan jàngal fii lañu bàyyeekoo. Donc nag, wax dëgg Yàlla, université bu mag a mag la. Duñu jàngale caaxaan comme ni nga ko waxee. Waaye dañuy dellusiwaat rek ci mbiru Papa Thione kooku nga wax. Am na doom bu fi nekk, wala sax am na ay doom. La moo tax ngeen gën cee kii rek Wally Seck? Pourquoi pas ñeneen ñi ngeen jéem leen a làmb?
Waaw, parce que yéeféer yi sax biñ leen laajee lay nañ: inna wajadna aba ana ala ummatin wa inna ala asaari, luñ ca teg la muxtadun. Ñu ne ñoom liñ nekk seen diinaay bàyyi la, duñ ko bàyyi. Kon mbir mu nekk rek Famille, maa ngi gis ku góor gi ma ànd ak léegi, mi ngi koy junj soxna si, naan ko njaboot gu nekk rek dana am ku ci Yàlla tàggat mu nekk sa cofeel, nekk amee sa ndono ba pare, sa mbir moom moo koy doxal, moo koy mën a àggale. Famille bi, macha Allah, Yàlla yaatal na leen, jox teg nañ leen ci yar ak teggin, waaye moom la fi turam génn.
Moom Wally.
Moom Wally, moom la Yàlla ekkati jox ko drapeau bi nga xam ne moom la takkaloon baayam.
Moom avenir am lan ngeen gis ci moom? Ndax jamono ji dafa mel ni xaw na am ab coow bu muy am ak yenn journalistes yi ci mel ni ñun ñi nga xam ne ay chaîne YouTube lañ yore. Dafa def soirée. Avenir am lan nga ci gis?
Waaw, loolu dañ koy jàppee ci ñaar. Mën naa nekk nit koo xam ne mu ut niti ñaan ku ko xamal loolu. Xam nga, tey jii niti ñaan mën na laa xamal ba xamal la na nga yéegee ci biir sa yëngatu yi nga nekk, na nga fay yéegee ak booy yéeg ban tànk nga war a jiital, ak tànk boobu nga war a jiital lan mooy nekk tànki sarax bi. Waaye su fekkee ne Yàlla dafa def mu dajeeg niti ñaan ku ko xamal loolu, da ngay gis ne loolu moom bokk na ci tegtalam. Waaye nag su meloon ni ngeen ko bëggee, day gën a yaatal, yokk seen cofeel sa diggante ak ñoom. Waaye nag ñun dañuy jàpp ne ngànt la, tegtalam la, ndax doomu aadama moo gën a xam boppam.
Kon ñu jàpp ne tere bi Wally Seck tere seen YouTube yeeg yenn site internet yi, tegtal la bu ñu ko jox ci wàll bi. Donc xam naa wàll boobu li mu ci bëggoon leer na, muy lancer appel Wally Seck ngir mu bàyyi xel ne papaam soxla na ñaan. Waaye tam ñi lancer wala appel sénégalais yëpp que ni ñi dawlu ñëpp soxla nañu ñaan, nañ leen ñaanal Yàlla yërëm leen. Waaye ñun itam Yàlla saxal ñu ci mbaax ba ñu xëy fekk ji leen, ndax loolu rek mooy li am solo, ndax yàgg-yàgg dañuy dem fekk ji leen. Donc sëñ bi, dañuy ñëw ci wàllu liggéey bi. Sànq am na question bu am solo bu mu la posé, muy ci wàllu rab.
Waaw, diggante rab ak jinne dafa bëri coow ci àdduna bi, bëri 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 coow, bëri jafe-jafe. Te nag lu ndaw la loo xam ne boo dindee tinki tinki bi rek àgg nga ca. Ndax tey jinne mën nga koo tuubal, tàggat ko mu nekk sa taalibe, di la liggéeyal, du la lor. Waaye rab nag moom, mission am dëgg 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 bi ñu xam ci moom mooy lu ci ëpp rek yàq lay def. Foo ko fekk rek yàq mooy doon mbiram. Koo xam ne nag moom yàq la mooy mbiram, fexe ba noo muccee ci moom, wala fexe ba xam lan mooy saraxam ci sa diggante ak moom, nga dëkk ci, nekk ci pour nga mën a mucc sa dund yépp jaar yoon dëgg-dëgg. Loolu moom moo ci am solo. Moom jinne dañ ci am ñaar yu dëkk ak ñun ca kaw la, yoo xam ne képp ku topp seen taarix, ñu nga jóge ko ci jamono moom Alaaji. Am nañ ay tur ñoom. Kenn ki mu nga tuddoon Nifaaga, kenn ki mu nga tuddoon Neer. Nifaaga moom mu nga dëkkoon kawoon ci ndex su ndaw soosu. Neer moo dëkkoon diggante Saam ak li ko wër. Nifaaga li doon itteem mooy képp ku enu safaan indi ko pour jëmee ko ci barab bu sell boobu wala jëmee ko ci sëñ bi, mu dox sa diggante ak yow, fàdd la. Te su la xasee ba fàdd rek jeex na, yaa ngay yeewoo jo àllaaxira. Neer nag moom li doon mission am mooy képp ku amee jàngoro, képp ku seytaane jàpp, mu jëflante ak yow ba mu dañ ci yow, nga dellu ci sa jàmm. Te ñooñu ay taalibe lañ. Ñooñu nag nekk ay taalibe, bàyyi nañ fi ñaari doom. Kenn ki mi ngi tudd Jam-jamuun yi, kenn ki mi ngi tudd Anxanuun yi. Jam-jamuun yi moomu nag Yàlla moo ñu boole ak moom mu.
Del déglu, del xool Feeling Dakar, site bi lay jox information yu leer. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar, di nga am info yu leer ci people et sport, politique. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar. Feeling Dakar, notre plateforme d'information.